Lat Diop xam na ni wax dëgg Yàlla, li leen weddi sax mooy waxu Ahmed Dieng bi. Ahmed Dieng mi nekkoon njiital 1xBet, daa yóbbul enquêteurs yi ay audio ak ay documents ak ay xulo ak ay menaces yu doxoon digganteem ak Lat Diop ci doxalin wu lëndëm yu doxoon ci seen diggante ñoom ñaar ci wàllu gestion. Donc defe naa ni loolu dong tegtal la. Benn beneen bi ci des, bul fàtte ni Lat Diop dafa am ku ko fa remplacé. Xëy na moom moo jiitu ci ñi ñu woolu, mais dina am yeneen DG, parce que après Lat Diop, laata Toussaint Manga di ñëw, y avait beneen booy bu tudd Dora.
Dora Baldé.
Donc moom itam gestion daañu ko yundulu. Du moom dong, ma ne la képp ku nekk ci boppu direction dinañu yundulu sa gestion. Cheikh Issa Sall, maire Mbour, moo nekkoon directeur général bu CDC di. Mais avant muy nekk directeur bu général bu CDC, lu ëpp 10 at mbaa mu jige ko, moo nekkoon directeur général bu ADM, muy Agence de développement municipal bi nga xam ni moo jiite woon, doon piloter les travaux yu ñu jagleeloon assainissement ak lutte contre les inondations. Mooy projet boobu ñu naan def nañu ci 750 milliards, am ñuy wax 766 milliards. Ah mais loolu dina leer di. Tey nga gis démb banlieue bu Ndakaaru inondé. Dex gi commencé fees, bëgg nangu mbaaw. Dex gi daal bëggoon a nangu mbaaw démb di. Donc di nga laaj travaux yi ñu dugal 750 milliards fan la féete ci banlieue bu Ndakaaru. Du moom dong di, bëri na ay DG yoo xam daañu lijjanti seeni jaar-jaar ci gestion wu réew mi, daañu ko lijjanti, daañu ko leeral. Kon li ñu koy toppi wàllu politique la, du wàllu politique. En tout cas man jàpp ma ni politique la. Te gis nga bépp dossier nag, Xalifa, ci gars yi mënut a ñàkk politique. Xam nga lan moo tax? Parce que politique la ñu accès woon, la ñu accédé woon, ngeen baal ma, ci nomination yooyu. Da nga nekk di politique ba ñu wóolu la, takkal la ndomba tànk ndax la ngay def politique. Ci politique boobu nga toppoon itam ak sa base politique ba xëy na juum ci sa gestion. Demal nga joxe explication, loo ci mën a fay nga fay ko, loo ci mënta fay, loo xam ni yoon nag moom mooy jël décision ni mu lay toppee. Moo lay accepter nga fay ou moo lay accepter nga fay ba noppi mu teg la beneen peine par rapport ak faute bi. Loolu moom interprétation wu yoon la. Mais kantaan nag defoo dara ci nguuru Macky Sall, man loolu du wax bu may dégg noonu rek ci ay àndandooy politique pour mën ko valider. Parce que yéen ñëpp Sénégal, yéen ñëpp xamoon ni nguuru Macky Sall toll na ne jamono lu neex waay def la. Lu neex waay def la ci wàllu gestion, lu neex waay def la ci wàllu comportement, lu neex waay def la ci wàllu saaga, lu neex waay def la ci wàllu toroxal ay nit. Loolu lu ñu fi gis la ci nguuru Macky Sall et mu ngi commencé feeñ ndànk-ndànk. Kii Jérôme Bandiaky, lu ñu ko jàppee woon, lu ñu ko tege loxo, la mooy enquête am tey. Nit ku yor ngànnaay waru koo yor di ko jëfandikoo ci nu jaaduwul te mënu ci joxe explication. Am yeneen yu ñuy teg ci sa kaw yoo xam ni mënu ko weddi. Nga xam ni loolu day wane gravité nguuru Macky Sall. Lépp ay crime la, crime ci côté finance, crime ci crime de sang. Ñaata nit ñoo dee?
Bari na.
Macky Sall doo nga capable sa nguur 100 personnes dee nga amnistie ko soog a dem. Loolu mën ngay amee conscience tranquille. Et bu ñu waxee ni Macky Sall lu mu jublu woon ci loolu mooy stabilité, non, Macky Sall daal, Macky Sall moo gën a baax Yàlla.
Déedéet.
Yàlla mi bëgg stabilité daf ni nafs bi nafsin. Ku rey bakken nañu la rey. Yàlla mi bëgg stabilité dafa wax ni ki tooñ dañ ko jox àqam. Yàlla mi bëgg stabilité dafa wax ni ki jiitew askan na am yërmande ci ñoom te bañ a fowee seen alal. Yàlla dafa wax ni moom mi bind nit que boo jiitee aw askan jox leen valeur bi ñu am ci yow, àq ji ñu am ci yow, parce que man maa fellu tuuti jox la, te saa bu ma neexee dama koy fippaat. Tanzi'u mulka mimman tasha, bu ma neexee dama koy fiqaat, may toroxal ku ma neex, may teral ki ma neex, may jël guddi génne ko ci bëccëg, jël bëccëg génne ko ci guddi. Loolu pexe amu ci.
Loolu pexe amu ci. Te loolu xew ci nguuru Macky Sall, ñu naan daf bëgg stabilité, du stabilité, injustice la. 100 nit du ñu dee, nga teg ci sa tànk naan dama koy amnistier. Maanaam ñi seen loxo taq deret ñëpp, kenn dootu leen topp ci yoon. Yàllaa ngi leen di topp, di leen tëru, di leen xaar, te yàgg yàgg dina daje ak ñoom. Voilà la réalité. Xale bu taxaw tamit, dégg chaque jour Pa Moussa Sow di ko wax, xam naa ni faatu booy boobu dëkk Parcelle, xam naa ni daf ko traumatisé. Xale bu taxaw yor drapeau national di manifester, drapeau Sénégal la yor nii di manifester, ñu ni ko bari tell, mu ni bëpp. Beneen dee bi ma gën a traumatisé man mooy deewu Gora Diop. Benn booy boo xam dañu man manifesté wu ma, sama yaay man la yaakaar, yor cag-cagam di def livraison, ay samba booy yor benn pick-up percuté ko, jaar ci kawam, xale bi dee. Samba booy dem làqatu ci kanamu police. Nga ni jëf yooyu yëpp dañ koy amnistier. Léegi Gora Diop dee na. Booy Modou Gueye bi Macky Sall dàqee datu élection yi, méngoo nit ñi def manifestation, mu jóge banlieue ñëw Colobane di jënd si ay marchandises pour jaayi, parce que commerçant la woon. Ñu doo ko bal ci biir mu dee fii Colobane. Manifesté wul parce que doon na incarné mandargam Pastef ca la mu doon sol. Loolu tax mu nekk cible, parce que daf doon incarné mandargam Pastef ca la mu doon sol, mu nekk cible, ñu doo ko bal mu faatu. Ay mbokkam di ko suul ni Macky Sall la ko rey. Gis nañu fii Kër Mbay Fall, xale bu am bac waroon a jàngi, jot visa am pour dem Canada, jóg ci jàkka ji di ñibbi, ñu doo ko bal mu daanu.
Xoolal loolu.
Gis nañu fii Parcelle benn technicien de son liggéey ba wàcc di wax ak doom ni ko maa ngi ñëw jënd ay glace ak i bagage yow ci mbuusam, ñu doo ko bal mu daanu dee. Ay ñooñu yëpp dañu leen di amnistier. Ñooñu dañoo politique. Briser ay dundu ak ay avenir ba noppi day sedd noonu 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 noonu. Yow loolu am ci nguur, ñi ko def nekk fi ni jonn dund, ñu ni kenn du leen topp, wala boo leen toppee ñu naan politique la. Bu ñu ko jàppee politique, nañ ko jàppee politique. Parce que ci politique bu ñaaw la ñooñu deewee, kon nañ def politique ba topp leen ñoom. Ci politique bu ñaaw la ñu sàcc alalu askan wi, nañ def politique ba teg leen loxo. Tout court, fii amul ma Sàmba, amul ma Demba, ku sàcc alalu askan wi da nga ko génnewaat. Loolu moom na leer ci ñoom. Boo ko interprété nag ni dañ koo contre wàllu politique, dañ ko def nii, dañ ko def nii, gars yi dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan rek. Xam nañu ni waxuñu benn dëgg, xam nañu ni waxuñu benn dëgg. Ku ñu fi topp politique lañ la toppee. Nañ ko interprété noonu, mais da ngaa dugg ci jeu politique bu tax ñu topp la tout court, parce que da nga doon protéger woo politique ba kenn du la topp. Macky Sall taxaw fii, dossier yëpp mu teg jom, moom sax daañu ko indi, parce que moom fii la ñëw Sénégal falu, fekk fi un ancien président bu ñu doon topp, mu bëgg lu neex tubaab bi, créer benn tribunal uniquement bu ñu def ay milliards pour sacrifier Hissène Habré. Lan lañ tuumaaloon Hissène Habré? Crime de guerre, crime contre l'humanité. Moom de réewum amul guerre, waaye crime contre l'humanité am na fi. Dossier yu ñu yóbbu CPI ba tax ñu topp Hissène Habré, dossier yu mel noonu Sénégal am na ko CPI. Waaw, dossier moo tax bi ñuy jàppee Juan Branco, indi ko fii aw police, yóbbu ko kaso, man la def ngeen musiba. Li ngeen doon nëbb lépp dana feeñ. Juan dina xam ne nit ñi nekk kaso, nu ñu leen dugale kaso, li Macky Sall def ci kaso yi. Bàyyi leen Juan dem. Parce que mënuluñu Juan dara. Samedi lañ koy jàpp, dugal kaso, dimanche leen ñu libéré ko, mardi ñu rapatrier ko.
Ci force.
Xam nañu du téye Juan. Parce que Juan fu mu dëkk nag réewu droit la, te Sénégal ëpp leen doole. Dañ doon pëndal noonu rek, pëndal kese lañ doon def. C'est ça.